Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, daal leen ak jàmm seen chaîne bi Dramane Mobile. Ngeen fi amee astuce yu am solo yi. Tey nag benn mbir lañ bëgg indil bu am solo ci WhatsApp yi. Xam naa option bu bees la boo xam ni yàggul ci WhatsApp wala ñun yàgg ñu ko ci seetlu, mais lu am solo la mooy xam nga des fois ngay bëri ay message yoo xam ni WhatsApp su fekkee da ngay jot ay message, notification yi di dikk, da ngay dégg rek muy sonné, dégg muy sonné, dégg muy sonné, doo xam kan ak kan ak kan wala fan ak fan ak fan la la message bi dikkale. Bii nag daf lay jariñ nga personnaliser sonnerie yi, nga xam ni bu dee diw moo lay woo, nga personnaliser sonnerie am, nga def ko sonnerie sàngam boo xam ni di ko xam ba saa bu sonné, boo déggee notification bi di nga xam ni diw moo la envoyé message. Nga personnaliser groupe sàngam, nga xam ni groupe sàngam bu sonné di saa boo déggee benn sonnerie ci sa WhatsApp di nga xam ni groupe sàngam moo indi message. Bu ko defee nga mën koo organiser noonu ba di nga mën a personnaliser yu lu mat 5 wala lu mat 7 yoo xam ni. Bu ko defee dañuy ñëw directement ci affaire bi. Boo dikkee ci discussion bi, yow ak waa ji fi ngeen war a waxtaanee, da ngay dikk ci profilam, turam. Boo cliquer ci kawam, lii lay génneel lii. Bu la génneel lii, miin nga xar kanam bi, xam nga ni, waaye da ngay ñëw fii nii, notification personnalisée, nga cliquer. Boo cliquer, dafa lay génneel lii lépp day gris. Gis nga, cliquable, fenn du ci cliquable, gisoo. Mais da ngay dikk ci option bi nii, utiliser les notifications personnalisées, nga coché ko. Boo coché, gis nga ni li gris woon lépp, boo ko coché, gis nga ni yëpp cliquable na. Léegi da ngay ñëw ci fii, son la notification yi ji nii, son la notification, nga def nii. Boo defee nii, mu génneel la, nga défilé ba agsi fii. Su fekkee fekkoon na nga programme, nga bës.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان بسم الله.
Su fekkee programme Su fekkee programmé woo woon benn son, nga ñëw fii ci ajouter une musique, ajouter une sonnerie ji nii. Bu ko defee nga xool son yi nga am ci sa galerie. Boo ci cliquer rek, su fekkee bu gàtt la, boo xam ne méngoo na ak moom, dina dikk. Bu ko defee bu dikkee day placé wu fi nga ko soxlaa directement, day placé wu fii nii. Comme fii ñaar nga fi am, day placé wu ci suuf, nga cliquer. Léegi à partir de là, képp ku ma maanaam borom contact bi, saa bu ma envoyé te message, son bi lay sonné. Bu ko defee naa xam ni diw sàngam moom envoyé message. Su ma ko bëggee def par groupe yi tamit, dikk ba gis benn groupe, dugg naa ci biir groupe bi, damay dikk ci profilu groupe bi, ma cliquer ci kawam. Su ma cliquer, défilé moom it, dikk fii nii, notification personnalisée, ma cliquer. Su ma cliquer, mu génne ma la ma génnee loon fële, ma coché fii. Bu ko defee lépp cliquable encore. Ma dikk fii, son de notification, wàcc. Gisoo, su ma neexee ma def ko même sonnerie, su ma neexee ma tànnal ko fii beneen bu boppam, su ma neexee ma xool fii. Ok, voilà. Bu ko defee noonu la, yaakaar naa. Gisoo, lépp ay sonnerie la. Soo bañee benn nekkati ci, nga dikk fii, aucun. Soo bëggee mu nekk sonnerie par défaut, nga xam ne si ni ko waa WhatsApp programme noonu nga koy amee, nga dikkaat fii, nga def par défaut. Voilà. Léegi loolu moo nekkoon vidéo bi. Yaakaar naa loolu moo nekkoon vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax ci topp ngeen topp vidéo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.